Opposant nangam ak nangam, mais dañoo war a xam ne Sénégal yi dafa am yeneen priorité yu leen gën a ñor ci yu mel nii ñuy def nii. Ndax réew moo xam ne tey jii dund bi mi ngi yokk, ku feebar doo faju, nit ñi di dee ci hôpital yi comme c'est pas possible. Ñu bëgg cee demaat ay élection yoo xam ne dañuy tànn kuréel opposant bi gën a mag, ñu ne duñ bokk ci élection yi, teguñ ko fenn lu ci seen coobaree bakkan ak seen bànneexu bakkan. Kooku nag ku mën a taxaw ne réew mi Macky Sall mën naa def lii ba pare jàmm mucc, yow da ngay nax sa bopp. Te Modou Diop Thiat lii ma lay wax noté ko bu baax denc. Élection yi Yewwi Askan Wi du bokk, Ousmane Sonko du ci bokk. Bu ko Sénégal yi seetaanee, buñu nee ba ci présidentielle, bu Ousmane Sonko déposé candidature ñu ne du am, bu mu la bett. Kon jàpp naa ne lii lancement la, mais seen film bu mag dëgg-dëgg 2024 la. Kon nag Sénégal yëpp maa ngi leen lancé message, di leen lancé appel, manifestation bii ñuy woote le 8, bu ko kenn manqué. Ndax ci lañu war a mën a jëlee suñu avenir en main, régler suñuy bopp, suñuy problème suñuy bopp, te kenn waru ci jiitu Sénégalais yëpp.
Sëñ Cheikh, xam nga yéen a ngi woote benn manifestation te ñun fore nañ ci weewu béy ne waa APR li leen jeunes yi defoon 8 mars moo leen metti, moo tax ñuy tànte naka lañ mën a def ba fay ko. Est-ce que gis ngeen ne itam la fi newoon maa ngi fi ba léegi?
Xam nga sëñ Modou Diop, militant yooyu nga tudd ak militant Yewwi Askan Wi bu leen méngale, ñee militant alimentaire dañ leen di tudd ñuy wax. Amul kenn koo xamante ni bu jàmmaar la jotee di nga génn di jàmmaarloo population bi, loolu mënut nekk, c'est impossible. Événement mars yi ñoom ñëpp luñ doon woote téléphone di def médiation ci lañ doon nekk, amul kenn ku génn taxaw affronter Sénégalais yi, affronter Sénégalais yi. Kon nag jàpp naa ne ñooñu moom bu leen tudd, ñoom dañ leen di jox xaalis ñu def ay point de presse, seen jàmmaarloo bi gën a mag ci presse bi la yem, mais bu génn ci terrain bi jotee doo ci gis kenn. Kon nag li nga xamante ni foofu yëpp ñu bañ faa yegg mooy Macky Sall na delloo si xelam, xam ne nguur gi Yàlla moo ko joxoon, heure bu ko waree jeexal dina ko jeexal. Te nag tuuti na ci lool ci tànn kan moo ko fiy wut, ki koy wut Sénégalais yee koy tànn, te Sénégalais yi tànn nañ ko pare. Li nga xamante ne su ma ko doon xelal moom laa ko xelal mooy bañ cee ñaaw, génn Sénégal grand porte, mais lu ko mooy dina fi génn porte boo xamante ni du ci mucc, te loolu maa ko wax fii Sénégal yëpp di ko dégg. Waaw.
Kon yéen gis ngeen ne jàmmaarloo mënut a ñàkk.
Day jàmm Macky Sall xamut
Buur saay na.
Baadoo la xamul njoowaan. Il faut que jàmmaarloo ngay mën a def, mu bàyyi caaxaanam yi muy def, te xam ne élection yi Ousmane Sonko dul bokk mënut ko organiser ci Sénégal. Loolu moom mën na delloo si xelam. Ku ko digal da koy nax. Seen projet bi gën a mag nag mooy teg Ousmane Sonko loxo. Yomb na leen, mën naa nekk, mais buñ ko defee après conséquences yi bu ñu xam lan lay doon.
Waaw. Ñu bari itam sëñ Cheikh dañ ne dañu tegal Ousmane ndëgg sërëx ba boole ko ak ñi nga xam ne ni bëggul woon wala xelam musul nekk ci ànd ak ñoom, mu bàyyi yenn ci ay nitam ba booy xool sax mën nañ ne bi ñuy tabb liste yi xawoon na am coow, mu daal di ànd ak ñi nga xam ne nii. Xalaatu dañoo ne dafa mel ne dañ ne.
Non, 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 Sëñ Modou, loolu du ma bàyyi nga yeggale, yooyu caaxaankat yi koy wax rek. Président Ousmane Sonko ñu àndal ay góor lañ ñoo xamante ni Sénégal rek moo leen ñor. Ànd bi depuis bu baax léegi lépp di rafet, ndax dañoo mënut a nekk. Nekk na bi élection locale yi jeexee, gis nañ ne localité yi gën a mag ci Sénégal Yewwi Askan Wi ñoo contre. Kon ñooñu mu àndaloon ba am ndam lu mel noonu ci local yi, ñooñu la ànd ak ci législative. Mais état bii moo dul état démocrate, état la boo xamante ni dictature ci la bëgg a yore nguur gi, di tànn ñi muy bëreel, ku ko neexul mun na la dem. Loolu nag Sénégal yi buñ ko seetaanee mu jàll, na nga xam ne Macky Sall li mu bëgg mooy toog fi, bu demee ba mandat jeex mu def fi Amadou Sall doomam, bu fi Amadou Sall jógee mu def ko réew moo xam ne réew mu royaume lay nekk. Te loolu Sénégal yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax Sénégal bu doon réew mu royaume sax Macky Sall du ko mas a doon, ndax ay maamam ak i maamaatam kenn mosu cee nekk buur. Kon na delloo si xelam, xam ne Sénégal yi ñoo ko faloon, bu mandat bi jeexee Sénégal yi duñ ko fi jëlee. Te amul droit def troisième mandat. Lii muy ootal lépp troisième mandat lay lewlewal pour jàpp Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi. 2024 du am kenn ku mu bëreel, mais loolu moom nax na boppam, boo ko xalaatee du am ci réew mi.
Warxa.
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Waaw, kooku kan la?
Warxa Fall.
Warxa Fall.
Soxna Warka, maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi delloo ziar baax, alhamdulilah.
Fall yaaram.
Waa kay sëñ Cheikh.
Waaw.
Sénégal yu bëri dañuy wax ni que ndëgg sërëx gi nga xam ne tegal nañ ko Ousmane Sonko mu daanu ci, bokk na ci seen ànd ak waa Wàllu Sénégal. Ndax xalaat ngeen ne lii nii ci seen ànd ak Wàllu Sénégal ci la tukkee?
Xam nga ànd ak Wàllu Sénégal. Ànd bi li ñu gën a nekkal priorité mooy ñu def cohabitation ci Assemblée nationale, te loolu amul benn coalition bu am capacité man ko moom dong. Kon nag tey jii bu fekkoonte ni ànduñu ak Wàllu Sénégal, mën nañoo gagné, mën nañoo am ay député yu bëri Assemblée nationale, mais mënuñ fa nekk majoritaire. Mais képp kuy def xayma ci wàllu élection di nga xam ne coalition bii Wàllu Sénégal ànd ak Yewwi Sénégal, sur 46 département Sénégal, 40 yëpp Yewwi Askan Wi war na ko mën a gagné. Ndax fépp fi Wàllu jël première, bu fa jëlee deuxième tamit Yewwi moo fa jël troisième position. Kon nag ñoom ñaar bu ñu defee coalition lu yomb yomb la pour ñu mën a gagné, foofu lañ ko teg. Ànd bi ànd bu logique la, ànd bu normal.
Te it ay borom xam-xam ñoo ko tëgg, ñoo waxtaane ko ba déggoo, ay gor seq ko. Te ànd bi gisuñ ci dara luy niroog trahison. Kon nag jàpp nañ ne ànd bu lës bi la, amul ay ndëgg sërëx, amul dara, ndax ay mag ñoo ko seq.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax.
Fallou Fall.
Sëñ Cheikh.
Allo.
Allo, ñu ngi lay ziar bu baax.
Allo.
Allo sëñ Cheikh.
Sëñ Fallou, maa ngi lay delloo ziar.
Ba yaa ngi si jàmm.
Sant sëñ Touba.
Voilà, ñun fi ñuy dikk suñu question rek mooy comme ni nga dikkee rek pointé conseil constitutionnel ci maanaam dogal boobu nga xamante ni génne nañ ko. Yow nga gis ne mbir mi mbirum politique la, attewuñu ko fi ñu ko waroon a atte. Est-ce que tamit du yéen maanaam Yewwi Askan Wi ak Wallu, est-ce que du ñoom ñoo war a taxaw xool en réalité ñoom dëgg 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 ni ñu war na taxawee tey ba lii nii du dal seen kaw?
Ah sëñ Fallou, xanaa yow ni ko Sénégal laa yaakaar. Liste Benno Bokk Yaakaar lan lañ wax? Seeni parrainage dafa ëpp. Déjà respecté wuñ parrainage. Est-ce que dégg nga ñu wax ci dara luy xeetu lu mel noonu? Tey fii may wax ak yow ni tey jii bu suppléant yi nekk Yewwi Askan Wi yëpp démission, kan mooy nekk ci liste bi? Ban élection lay am? Lii bépp Sénégalais bu normal ànd ak sa xel ngay taxaw di analyser naan lii ñu def yoon la rek, yàpp naa yow du Sénégalais bu honnête, doo Sénégal bu man dëgg moo la ñor. Lii ay caaxaan féetewu ko, ay caaxaan la au début à la fin, te lépp politique moo ko lal. Ginnaaw xeex politique na, réponse politique danañ ko indi nu mu gën a gaawee ci semaine yi ñu jëm si wa ilaa ci bis yi ñu jëm si.
Waa léegi sëñ Fall. Sëñ Cheikh.
Voilà.
Léegi comme nee nañu li nga def nii comme ne ma, parce que moom kuy xalaat xam ne moom warul mën a nekk, parce que maa ngi déglu sama naataango Mamadou Mansour Diop mu ne vraiment kenn mësul gis ginaar guy naaw ñu ne dunq ya daf, maanaam ñu ne laaf ya dafaa des, warul mën a nekk. Léegi tey est-ce que gisul leen ne benn mbir la boo xam ne dañ koo teg rek pour tegal ndëgg sërëx Ousmane Sonko mu yëngu-yënguwaat pour gars yi mën ko teg loxo wala ñu mën a tas parti bi ci di?
Sëñ Modou Diop Thiat, maa ngi lay wax lii nga jàpp ko bu baax ci antenne bi laa ko wax. Ki mën a xooqatal Ousmane Sonko ci réew mii, mën nga ne waajuram mu góor juddoogul te waajuram mu jigéen gën daal amul ci Ku mën a tee Ousmane Sonko bokk ci bépp élection bi am Sénégal kasaalika naka noonu.
Yaa ngi dégg.
Loolu bu fekkente ni mooy seen plan au début à la fin, depuis créé ñu créé Pastef ba léegi, loolu bu mas nekk seen plan.